Taxawal soxna Ndella, moom mu ngi jiite diwaanu soxna yi. Léegi ñu lay laaj maanaam soxna Ndella, diwaan bi naka la bindoo ak naka la tëddee? Gis neen ni da ngeen liggéey Sëriñ Tuubaa, te liggéey Sëriñ Tuubaa moom amul mag, amul gone, amul jigéen, amul góor. Te ñun tamit ngeen nekk ay soxna yu jàmbaar. Kon ñu ngi lay laaj naka la diwaan bi bindoo ak diwaan bi fu mu nekk tamit, pour ku bëgg information si diwaan bi naka lay def ba jot si.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar. Soxna Ndella Bamba, borom diwaanu soxna yi, maa ngi leen jox seen wàccuwaay, di nuyu soxna yëpp, waa Instagram beeg WhatsApp bi, ñi ma dooleeg ñëpp. Waaw, diwaan bi de mun naa ne Ahmadul Khadim moo ko def, du ci man, parce que lépp rek li mu doonee nii taw féex la, parce que lii nii dafa jafe ci mim réew. Waaw, nga doon ndaw ba pare di doxal li nga xam ni moo di nga nekk jëwrin, doon njiit. Waaw, vraiment damay sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax. Wallaahi lu ma ko sant rek doyul. Waaw, diwaan bi moom matul at, mun naa ne matul at, te dafa ñëw brusquement rek. Waaw, bi ma koy sos benn fan la, sama jëwrin bi ñuy wax Wakaana Tuxfatu Jaw moo ma jox diwaan bii ca Instagram la. Ku baax la vraiment, dooleel ma, wan ma yoon bi. Waaw, noonu daal la demee, waaw.
Mën nañ xam fu diwaan bi nekkee?
Waaw, diwaan bi Gueule Tapée la nekk, Gueule Tapée ci koñu marché bi, kër Moustapha Thioune. Waaw, sama maam mi nga xam ne mën naa ne la ca maam sët a koy jël, lii yëpp moom la vraiment, moo doon liggéeyal Serigne Saliou. Waaw, ma bokk ci famille bi Ahmadou Gueye Thioune, Mbaye Jaxeer Thioune, non ñooñu dañoo liggéeyal sëñ Bamba. Sëñ Bamba da leen gërëm, barke Serigne Bamba da leen gërëm. Kon tey jii lii mën naa ne fierté la ci suñu famille, vraiment famille Thioune.
Macha Allah, soxna si am na solo lool, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaw, Mame Boye, gis na la nga sol ba jekk, sol lu yiw, waaw, yor sa kurus di sant Yàlla seen Tuubaa. Waaw, léegi da lay laaj maanaam naka nga gisee teewaayu nit ñi fii si Masaalikul Jinaan?
Sant sëñ Fallou, sant sëñ Fallou, sant sëñ Fallou, di kontaan lool, di am mbëgte bi ñu ñëwee fii ci Maali Masaalika. Waaw, di sant nag lii yàlla na jëm kanam. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sëñ Touba bu wér a wér, di sant sëñ Muntaxa Salim, di ànd ak mbégte teewaay bi yal nañ ko fi yàgg a teewlu ci barke sëñ Fallou. Kontaan nañu lool lool lool, dama manewul nag kii, waaye kontaan naa lool, mbégte. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def jàmm. Yéen ñi def lii it yal na leen Yàlla jàppale ci barke sëñ Fallou. Rafetlu nañ ko lool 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 lool. Lii moom tey mu ngi mel ni ñu nga màkkatal mu karam ci barke sëñ Fallou. Waaw, kontaan nañu lool.
Waaw, mbégte rek lay am, mbégte rek lay am saa su ne. Jë comme ni ko yaay boobu waxee, jërëjëf Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fa yàgg te wér, amiin. Waaw, ñu ngi ñuy toogal sunu yaay booy, ñu gis ko mu toog si côté jumaa ji Massalikul Jinaan, muy toog fii di fas yéene sant Yàlla, di sant Serigne Touba. Yaay booy, ginnaaw ba la nuyoo ba noppi, noo gisee taxawaayu nit ñi fii si Massalikul Jinaan?
Waaw, nun gisee taxawaayu nit ñi ci Masaalikul Jinaan, taxawaay bi rafet na, kontaan nañ, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, moom mi ñu booleeg Serigne Touba, maam borom Touba mi ñu tette bañ agsi fii. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangab sang yi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ, ñun gisee bis bi, bis bi rafet na, Yàlla na sedd guy, Yàlla àggale ko si jàmm, kenn ku nekk dellu fa nga jóge woon. Yéen seen taxawaay rafet na, jërëjëf.
Foo jógee, foo bàyyee ko?
Man maa ngi bàyyi ko dëkk bu naan ke région Diourbel, région Diourbel, dëkk bu naan Ndangal ma, waaw.
Moom gis ngeen ko, mu ngi bàyyeekoo région de Diourbel, maanaam fii maanaam région 14 région Sénégal yëpp nit ñaa ngi fi teew. Kon jërëjëf Serigne Touba, amul morom, barke borom Touba.